Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Kundu bi rey sa maam boo séenee luy ñuul war a mën a daw. Waa opposition bi la njuumte lu mag li ñu defoon ci référendum bi ñu génne, kenn ku nekk beroon aw saawam ba président Macky Sall jëloon raw gàddu gi ci waaw bi mu bëggoon askan wi wote ko ci référendum bi ñu génn. Moo tax opposition bi ne di leen daloon ci référendum bi ban leen a dal ci élection yi ñu demal. Moo tax ñu taxaw ñoom ñëpp waxtaan, diisoo, toog ci mel ni penc ci joxante loxo ne wattu Sénégal la ñuy samp. Wattu googu la duñu nangu benn yoon Sénégal ñu koy ruur wala ñu koy caxti-caxte. Waa opposition bi ne président Macky Sall na xam ne xel ne am na affaire ak ñun, danañu taxaw jàmmaarloo ak moom. Assane Samb ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien, ndaje mu yaatu mi ngi doon amal ci teewaayu Déthié Fall, vice président bu parti Rewmi, Mamadou Diop Decroix, Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais, Abdoul Mbaye bu ACT, Mouth Bane, Malick Gakou bu Grand Parti. Yéenekaay bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp teew nañu ngir ne élection 2017 ak 2019 ñoo opposition bi yëpp dañuy joxante loxo ngir jëlee fi président Macky Sall. Mouhamadou Ba ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien ne opposition bi ci boppam ak seen kuréel Wattu Sénégal, 14 fan ci weeru octobre dañuy wàcc ci réew bu Sénégal ba ci diaspora bi yëpp taxaw ngir jébaane président Macky Sall ak doxalin wu ñaaw wi ñu jàpp ne moom lay doxal. Yéenekaay bi di Observateur ne opposition bu Sénégal ña ngay dànkaafu président Macky Sall. Walf Quotidien ne opposition bi ci boppam kay ne noppi nañu ngir xeex ak président Macky Sall ngir lu jëm ci ressources yi réew bu Sénégal am, président Macky Sall di ko caxte-caxte, jaay doole gi mu nekkee. Waa opposition bi ne 14 fan, bu fekkee ne moom président Macky Sall dafa yaakaar ne noot na opposition bi ba duñu def dara, dina leer ndax danañu wàcc ci mbeddi Ndakaaru, mbeddi région yi nekk Sénégal gi yëpp ba ci diaspora bi taxaw jébaane président Macky Sall ak jaay doole gi mu nekkee ci réew bu Sénégal. Réew mi Quotidien, Yakham Mbaye, responsable politique Dakar Plateau, Le Piroguier ne Yakham Mbaye dellu na gannaaw ca plainte boobu lay mu déposé woon jëmale ko ci ñu ko doon ŋàññi di ko joxoon baramu tuuma. Quotidien ne donte ne dellu na gannaaw ci plainte boobu lay, waaye ba tey teewul jàppante moom ci kan mooy kilifa APR bi war a jiite Ndakaaru. Moom ba tey xëccoo bi ma nga mel ni tulleek mal. Yéen kay bi ñëwaat ci nataalu Abdoulaye Diouf Sarr ak moom Yakham Mbaye. Lu jëm ci Haut Conseil bu collectivité territoriale yoolee, 70 membre yi président Macky Sall war a tabal boppam. Yéen kay bi ne président Macky Sall cërale ne juróom-ñetti membre lii di Parti démocratique sénégalais. Yéen kay bi ne maître Abdoulaye Wade tabbu na Ndeye Guèye Cissé, Cheikh Kassé, Gallo Tall ak Amadou Diarra, ñoom ñëpp bokk ci Parti démocratique sénégalais. Yéen kay bi ne njuréef yi tukkee ci wotey Haut Conseil yoolee, Conseil constitutionnel dëggal na wéy di firndeel ndam li Benno Bokk Yaakaar am ne Ousmane Tanor Dieng moom mooy premier élu ca diwaan bu Mbour. Jàppante yooyu ak wotey Haut Conseil bu collectivité territoriale ak ndam li Khalifa Ababacar Sall am. Sud Quotidien Djibo Leyti Ka féewaloo bi dox ci diggante président Macky Sall ak Khalifa Sall moom la bëgg indi ay saafara. Moom njiital URD bi doon amal seen bureau politique ci seen makkaanu URD ne tey géntam gi gën a mag fi mu toll mooy sol aw dàllam def tem kattanam ba Khalifa Sall ak président Macky Sall ñu joxante loxo ànd nekk benn. Moom mi fi nekkoon ministre de l'Information et des Télécommunications ci gouvernement Habib Thiam ne fi ñu toll nii dinaa ko def sama liggéey ndax président Macky Sall, Khalifa Sall ci boppam dañoo war a bokk mel penc ndax moo gën ci Ndakaaru, gën ci réew bu Sénégal. Li bon bon war ko mën a jëlee ci réew mi mooy carburant bu am tooke bi ñuy jaaba jonge ci réew bu Sénégal. Yéenekaay bi di Enquête ne Shell ci boppam am na liggéey bu mag a mag bu mu war a def gannaaw lu jëm ci wàllu carburant boobu lay ñu ne dafa am tooke te mën a indil gàllankoor doomu adama bi, jëlee ko ci Europe indi ko ci réew Afrique, mu law ba ñëw ci réew bu Sénégal. Yéenekaay bi ne Vivo Énergie ñëw na ci boppam carburant boobu ak fa mu jógee na mu toll. L'enquête bi public ay fésal 2013 2015 wane ci mbir yu doy waar yoo xam ni carburant boobu lay buñ ca waxul dana indi gàllankoor askanu Sénégal. Libération ne lu jëm ci carburant bu am tooke boobu lay ñu bëgg a jaay ci réew bu Sénégal, Trafigura, Vivo Énergie ak Oryx ñoom ñëpp na seen yoon nekku ci, waaye l'enquête bi ñu ci def le wan na xel ne carburant boobu lay nañ ci wax ndax mën naa indil gàllankoor wér-gu-yaramu doomu adama bi. Ku yóbboo réer tëdd ci banlieue bu Ndakaaru. Yéenekaay bi di La Tribune ne police bi ci boppam mi ngi def rafle bu métti métti, moo taxee Kër Massar ba Guédiawaye police ba saa su ne mën a fa naam dramé. Moo taxee ca diwaan bu Kër Massar boobu la yéenekaay bi ne teg nañ fa loxo kenn koo xam ne kii dañ koy joxoñ baaraamu tuuma ne terroriste la. Bu dee Guédiawaye moom ay samba boy di ay agresseur yu bëri bëri ñoom lañ foo teg loxo. Daanale ak yéenekaay bi séq waxtaan ak Yékini moom mi fi nekkoon roi des arènes. Ci yéenekaay bi ne combat bi mu gën a ëpp xaalis li mu fayeeku mi ngi tolloon ci 150 million ci suñu koppar. Bu dee lu jëm ci wàllu ëllëgam ndax day dem retraite wala day dem de bëri, moom Yékini ne dootu yàggate dinaa ci addu.